Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo nuyoo bu gën a tedd di nuyoo lislaam, tàmbalee ko ci kilifa jotaay bi mooy ilimaan bi. Xam naa buñ ko tuddee rek mën naa yóbbaale ñëpp, waaye nuyoo bi ñu ngi koy lawal ba ñëpp rek di ko jot rek képp koo xam ne yaa ngi jullisee fii wala yaa ngi dégg suñu kàddu. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu boroom yàggal taxawaayam, yokk wér gi ba naal yi nga xam ne moom la naal yépp suñu boroom àggale ko comme ni mu ko bëggee, ñun ñëpp ñu fekk. Ginnaaw loolu, tey ajuma gi xëy na sëriñ Cheikh Ousmane moo waroon a ñëw sax àggale tomb bu am am solo bu mu commencé woon, waaye dafa mel ne dafa egsee gudd woon, moo taxoon mu woowoon ma ne ma jéem demal bu fekkee egsi wu ma rek nga jéem a jël benn tomb ci tomb diine yi. Bu ko defee incha allah Yàlla bu dogalee ajuma gi di ñëw bu teelee egsi, bu ko defee mu mën a wéyal waxtaan yi nga xam ne moom la commencé woon, muy tomb bu am am solo mu jëm ci wàllu alal ak lu mel ne liy yàq alal ak yu demee noonu. Kon ñu xam ne rek xëy na ñàkk a waaj ji am na, waaye tamit lu ci jub rek ci ndimbalu suñu boroom la, waaye lu ci dëng tamit ci ñàkk a waajal gi ak gàtt xam-xamu bor ki doon wax la. In uridu illa al-islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Kon tey tomb bi ñu bëggoon andi dafa nekk tomb boo xam ne xëy na dafa làmboo dunduk doomu aadama, mooy li ñu wax natt. Te tomb boobu kat natt kat buñ ko waxee mën naan ne dafa làmboo dunduk doomu aadama lépp, wala dunduk doomu aadama jëpp la làmboo, waaye tamit mën na ne tamit dafa bokk ci arkaanu imaan. Gëm Yàlla pour mu mat faaw jaam bi da ciy boole gëm dogal, li ñu wax am natt, moo xam bu neex la wala bu naqari la. Li tax ñu ne dafa bokk ci dundu doomu aadama wala boog dafa làmboo dundu doomu aadama gépp, sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne ci suratul mulk: tabaaraka allazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in Qadir, allazi xalaqa almawta walxayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al azizul xafuur. Ci biir aaya boobu sunu boroom mi ngi naan ci mi ngi ciy wax ne ci biir aaya bi: allazi xalaqa almawta walxayaat liyabluwakum. Sunu boroom nee na man maa bind dundu, man maa bind dundu, waaye man maa bind dee. Dee sax la jiital fii, xalaqal mawt wal xayaat. Waaye nag lan moo tax mu bind ko? Mu bindal ñu dee ba pare bindal ñu dund, ñu war fee dund, war fee jógewaat. Sunu borom dafa wax ci aaya bi ne li yabluwakum, ngir ma nattu leen, ngir ma nattu leen. Kon dunduk doomu aadama gépp mën na ne ab nattu la. Li yabluwakum, nattu leen ci yan, ayyukum ahsanu amala, kan ci yéen mooy gën a rafet ay jëf bu ma ko nattoo. Moo xam bu ma ko nattoo natt bu neex, ndax ay jëfam dina ko rafet, waaye du ma ko nattoo natt boo xamante ni bu xaw a metti la, ndax ay jëfam dina rafet. Kon niñ ko waxee woon rek, bi ci des mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale ponki gëm Yàlla, dane bokk na ci lam ci wax: wa tu'mina bil xadar, da ngay gëm ab dogal, xayrihi wa sarrihi, moo xam dogal bu neex la, natt bu neex la, wala boog bu naqari la, waaye.